Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli sëlmal ci ab yonentam, ñi ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla, te muy sax ci toolum ndigal, bàyyi tere. Gannaaw loolu, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ci Alquraanul Karim ne: wa naada asxaabu nneeri asxaaba aljanna an afiidu alayna min almaai aw mimma razaqakum Allah, qaalu inna Allaha xarramahuma ala alkafirin alladina ittaxaduu diinahum lahwan wa laciba wa garrathum alxayaatu addunya, falyawma nansaahum kama nasuu liqaa yawmihim haada wa ma kaanu bi ayatina yajxaduun. Mbokki jullit yi, ñu fas yéene tey waxtaan wi ñu doon waxtaane ci sawara ak waa sawara, ñu tëj ko tey. Borom bi subhaanahu wa taala ci laaya bi ma jàng léegi dafa ñoo xamal ne waa sawara dana leen dal aw mar aku xiif boo xam ne nii dana tar taraay goo xam ne nii dana tax ñu woo waa àjjana di leen sarxu, naan dañoo bëgg lool yi nekk fi yéen ci xéewalu ndox ak xéewalu ñam, dañoo bëgg rekk ngeen jox ñu ci tuuti, dañoo bëgg ngeen jox ñu ci tuuti. Foofu bari na fi lool, bu leen neexee mën ngeen a bëbbal mu ñëw fii ci nun. Loolu nag li muy tekki mooy ne waa àjjana ak waa sawara dañuy gisante, ndax àjjana ak sawara kat ab miir doo nga dox seen diggante. Baabum baatinuhu fiihi rahmatu wa zaahiruhu min qibalihi al azab. Miir la boo xam ne nii boo demee ci wet gee xéewal la fa nekk, boo demee ci wet gii mbugal la fi nekk. Moo dox suñu digganteeg sawara. Miir boobu moo dox waa diggante waa àjjana ak sawara. Dañuy gisante. Gisante googu day yokk xéewalug waa àjjana, ndax bu ñu gisee waa sawara nañ leen di mbugale, seenu xéewal day yokk. Waaye waa sawaraatam gis nga ñu gis waa àjjana day yokk seen mbugal, ndax buñ gisee niñ leen di xéewale ca ñu xam ne li ñu nekk lépp ñoo ko teg seen bopp, seen mbugal day yokk. Moo tax danañ gis waa sawara bu ñu duggee sawara niñ di laaj: maa lanaa laa nara rijaalan kunna naudduhum min al ashraar attaxadnaahum suxriya am zaaxat anhumul absaar. Bu ñu duggee sawara ña ngay wax naan: waaw, nun de ci àdduna am na ñoo xam ne nii ay saay-saay lañ leen jàppe woon. Nun ñu jàppoon ne ñoo nekk ci lu baax, ñoom ñu nekk ay saay-saay. Tey ñu andi ñu ci kër gi, ca ñooña nun gisuñu leen fii, gisuñu leen ci kër gi. Attaxadnaahum suxriyan, ndax ñun dañ leen doon saboote, waaye nekkuñu woon ay saay-saay, dañ ñun ñoo leen doon saboote rek.
Am zaaxat anhumul absaar, wala sax ñi ngi ci kër gi kay, waaye sunu bët a leen jël ba mënuñu leen a gis. Kon waa sawara ñi nga gis ñuy woote ci ak mbon ñépp, dañoo defe ne mbon gi ñuy woote mooy ak mbaax. Waaw, moo tax bu ëllëgee ñi nga xam ne dañoo nekk ci mbaax ñu di leen di woo, dañuy yaakaar ne ca këru sawara ga ñoom ñoo fay, danañ fa nekk. Maa lanaa laa nara rijaalan kunna na'udduhum min al ashraar. Mbokk yi, waa àjjana waxoon nañ ne danañ lekk, danañ naan, danañ solu, danañ takkaayu. Waaw, waa sawara moom luy seenug lekk? Maa taamu ahli naar, wa maa sharaabuhum, luy seenug naan, wa maa libaasuhum, luy seenug lekk, wa maa farshuhum wa xitaauhum, lan lañu leen lalal? Waxoon nañ suuf ca àjjana nam mel, waaye ñoom fii lu leen féete suuf, lu leen féete kaw. Yooyu lañu bëgg a tëje waxtaan wi, insha Allahu taala. Ñu jëkkee ci tomb bu jëkk bi, maa taamuhum, lay lan mooy seenu ñam. Waa sawara seenu ñam, Alquran moo ñu ko wax, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko. Ñetti mbir la. Ñaar yi ñoo gën a wóor ne aw ñam lañ. Benn bi léeg-léeg ñu dugal ko ci ñam yi, léeg-léeg ñu dugal ko ci naan yi. Waaye daal ñaar yi nga xam ne wóor na ni aw ñam la mooy azzaquumu wa dariu. Loolu moom wóor na ni moom aw ñam la. Mu des nag alxisliin, ndax ñam la wala naan la? Dañ koy boole léeg-léeg ci naan yi, léeg-léeg ñu boole ko ci ñam yi. Waaye boole ko ci ñam yi moo gën a lëng, ndax danañ ko gis léegi ci laaya ji. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax gaa yu réer yooyu. Xam naa réer ga ci gën a metti mooy réer ba tàbbi sawara. Waaw, xam ngeen réer moom géppam yépp, réer yépp a metti. Boo jëmoon ci dëkk réer, da nga sonn lool. Waaye réer nag gi ci gën a metti mooy réer nag di réer, di réer ba tàbbi kërug sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla ma ngi leen di wax: summa innakum ayyuha dalluuna almukadibuun. Yéen ñu réer ñii ca daa weddi Yàlla akub yonentam, la aakiluuna min shajarin min zaqum. Tey day da ngeen lekk ci meññetu garab goo xam ne gi mi nga tudd zaqum. Fa maali'uuna minha albutuun, ca da ngeen ca feesal dell seeni biir. Lan mooy zaqum nag? Garab googu nga xam ne meññetam la ñuy dunde, garab googu mooy lan? Alquran mooy ci tontu: innaha shajaratun taxruju fi aslil jahim. Garab la goo xam ne nii ca ndéttal sawara la sax. Moo tax bu ñu waxee loolu, xam nga ku nekk da nga dar sa gémmiñ ne waaw, garab ak garab nu muy saxee ci sawara, sawara di lakk lépp, garab sax ca biir. Moo tax mu ne woon, Alquran wax ne: inna ja'alnaha fitnatan lizalimin. Inna ja'alnaha fitnatan lizalimin. Nee na garab googu dama ko defoon fitna ñeel ñi nga xam ne dañoo tooñ fii ci àdduna. Seen fitna la woon. Bu leen ko yonent bi masaa wax, jàngal leen Alquran, wala mu leen di melal garab googi nga xam ne ci sawara la, lañ koy tontu: waaye bàyyi li ngay wax, ak garab mënta sax ci sawara. Weddi gañ ko doon weddi moo leen indil fitna jooju. Inna ja'alnaha fitnatan lizalimin.
Innaha shajaratun taxruju fi aslil jahim. Nee na garab googu, tóor tóoram ya, këmbootam ya, boo koy xool, ñaawaay ba àgg na ci ne da ngay mel ne boppi seytaane, boppi jinne ngay gis. Arab da daa def lu ñaaw rek mu melal la ko bopp seytaane. Yaakaar naa wolof dana ko def loolu, jinne yu bare bari lu ñaaw da koy melal ci jinne. Am ñu ne shayatin kay fii sax mooy shayatin, arab yi dañ koy tuddee tam ay jaan. Ala kulli xaal, ay jaan la wala dafa mel ne boppi seytaane. Lu mu ci mën a doon, tal'uha ka annahu ru'usu shayatin, ma nga mel ne boppi seytaane, ma nga mel ne ay jaan, tóor tóor ya rek. Kon bu meññan ma ñoree, kenn xamul nuy mel. Borom bi subhaanahu wa taala dellu wax ñu ne ci seenu ñam, laysa lahum taamun illa min daria. Waa sawara amuñu ñam lu dul li ñuy wax daria. Daria nag mooy lan? Nee nañ dég la, dég la moom lu ñaw la, dég gu ñuy wax ashibraq, muy dég gu ñaw. Aw ñam nag bu nekkee ay dég dana metti, waaye Alxuraan daal lam ca wax, laa yusminu wala yughni min juu. Moom daal du duufal, lekk la goo xam ne nii du la duufal, du la duufal. Ci xam ngeen ne lekk bañ koy soxla dañoo bëgg mu may ñu doole. Laa yusminu wala yughni min juu, ca fajul xiif itam nag. Li wolof naan fajul xiif, fajul mar. Waaw, Alxuraan moom loola la ca yem. Kon moom doy na rek nga xam loolu ne lekk la goo xam ne ni fajul xiif, fajul mar, du duufal boroom, du ko may doole. Mu dellu wax ne fa laysa lahu yawma haahuna xamim wala taamun illa min xislin. Xam nga foofu kon li nga ciy jële mooy ne xislin ñam la, ndax Yàlla nee na amuñu aw ñam illa min xislin, lu dul li ñuy wax xislin. Laaj nañ ko ab ki nga xam ne mooy xabrul umma di Abdullah Ibnu Abbas, bañ ko laajee mu ne xaw ma lu mu doon de, xislin xaw ma lu mu doon. Waaw, am na ñeneen ñu ko firi ne mooy an nuxaasul mudaab, mooy përëm gu ñu ruyal. Waaw, ala kulli xaal lekk la goo xam ne nii lekk gu yéeme la, lekk gu bon la goo xam ne nii dañ cey mbugal borom. Alquran nee na daal lam ca wax moom, laa yaakuluhu illa alxaati'uun. Waaw, ñi nga xam ne daal dañoo réer, ñi nga xam ne dañoo réer, ñooñu ñoo ko seenu ñam la ëllëg. Seen ñam woowu nag, naqari ga, wexaay ba ak xeeti naqari ya ca nekk yépp tax na mu nekk ñam woo xam ne nii buñ koy lekk day tag ci seen boli yi, day tag ci seen boli yi. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ne inna ladayna ankaalan wa jahima wa taaman za xussatin wa adaban alima. Nee na yor nañ fii ay mbugal ak sawara woo xam ne, aku sawara ak ñam woo xam ne nii buñ koy lekk day tag ci seen boli yi, ñu fot ca. Waaw, ak mbugal mu metti. Kon loolu mooy ñamu waa sawara. Bu ñu dikkee ci seenu naan, lan mooy seenu naan? Seenu ñaan ñaar la. Li ñuy wax alxamiimu wal xasaaq, wala nga ne wal xasaaq, bu la neexee sàdd sin gi, bu la neexee nga bañ koo sàdd ci njàngin yëpp, njàngin yi ci am. Borom bi subhaanahu wa taala nee na bu ñu lekkee ba noppi, ñoom waa sawara, ndax dañuy xiif, dañuy mer, ca loolu xam ngeen ne amul àjjana. Bu ñu lekkee ba noppi, lañ cay teg mu di ko naan, fa shaaribuuna alayhi min alxamim. Nee na ndox la moo xam ne nii fa tàngaay yem rek foofa la nekk moom. Maanaam fa saas yem, Fa tàngaay yem, foofa la nekk. Fa shaaribuuna alayhi min alxamim, seen ñam woow yi ndox moomu lañ ciy teg. Fa shaaribuuna shurbal hiim. Ca nag bu ñu dikkee du ñu naan tuuti de. Waa sawara bu ñuy naan, nee na dañuy mel ne giléem googi nga xam ne dafa am feebar boo xam ne nii day tax muy naan ak a lekk te du màndi mukk, du suur mukk. Noonu la ñuy naane. Fa shaaribuuna alayhi min alxamim, fa shaaribuuna shurbal hiim. Ñu leen di wax nag: hada nuzuluhum yawma ddin. Lii mooy liñ leen di ganalee fii ci bisu pay bi. Borom bi subhaanahu wa taala ci naan googu ba tey mu ne: laa yazuquuna fiha bardan wala sharaba. Nee na duñ fa lekk lu sedd, duñ fa lekk, duñ fa naan lu dul illa xamiman wa xasaaqa, wala wa xasaaqa, lu dul ndox mu saas moomu, ndox mu tàng moomu nga xam ne àgg na ca fa dëgërik tàng mën a yem. Loola la ñuy naan. Wa xasaaqa ak xasaaq dañ koy firee safaanu xamim, mooy fa sedd mën a yem, moom foofa la nekk. Xoolal nga naan loo xam ne nii fa tàngaar yem fa la nekk, dellu naanaat loo xam ne nii fa sedd yem fa la nekk. Xoolal xeeti mbugal yooyu. Ñooñu wàcc nañ seen bopp, wàcc nañ seen bopp ba dugal seen bopp ci fu ñu xamul. Wa suqu, borom bi subhaanahu wa taala nee na: wa suqu maa an xamiman. Ca sawara dañ leen di wëgg ndox moo xam ne nii mu tàng jër la. Fa qattaa amaahum, bu duggee ci seen biir day dagg seen butit ya, seen baljet ya di ko dagg. Bii sa sharaabu, ndox moo xam ne bu ko nit ki naanee, bu ko yéefar bi naanee, day dagg ay butiitam. Ndoobu ndox day baaxul. Nee na bu ñu maree sawara moom mar lañ dëkke. Moo tax fu ñu toll ñu ngi xettaliku, bëgg ñu may leen ndox. Wa in yastaxiisu yuxaasu bi maa in kal muhl yashwi l wujuh. Nee na bu ñu xettalikoo, bu ñu sàkkoo xettaliku, dañ leen di xettalee ndox moo xam ne nii day mel ne biteex bu ñu togg, day mel ne diw gu ñu sansal. Yashwil wujuh, ndox moo xam ne nii buñ ko jëlee jëme ko ci seen kanam rek, day ñoral comme xomm kanam gi laata ñu koy naan, ca duñ ko mën a ñàkk naan. Moo tax mu ne bii sa sharaab, googu naan di baaxul, wa saat murtafaqa, moom sawara. Dellu waxaat na ci naan gi ba tey: min waraihi jahannam wa yusqa min ma in sadid. Kooki nekk sawaraatam bokk na naan gañ koy jox mooy maa un sadid, so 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 bi saad. Waaw, saad, waaw, yéen ñi bind alxuraan ak ñi dañ daa wax saad rido, maanaam sadid rido, rido mooy saad. Waaw, saad shadid yi nga xam ne saad lañ ko binde, bii ci la. Waaw, mi maa in sadid, waaw, mooy dëtt. Moo xam nag waa njar ja la, wala ju ñor ja, wala ju ñorul ja, dëtt la ñuy naan. Loolee di ñaq waa sawara wa ak lay génn ca seen yaram ya, loola la ñuy naan. Laa yatajarrauhu wala yakaadu yusiixuhu. Bu ko naanee daanaka du mën a jàll sax. Waaw, loolu mooy seenu naan. Bu ñu dikkee ci seeni colaay, seeni colaay, Alquran moo ko melal: fallazina kafaru quttiat lahum siyaabum min neer. Nee na ña nga xam ne dañoo weddi Yàlla, dañ leen di xottil ay mbubb yoo xam ne nii mbubbi sawara lay doon. Mbubb mi ci boppam, matière bi sawara la. Quttiat lahum siyaabum min neer yusabbu min fawqi ruusihim alxamim. Bu ñu leen solalee mbubb yooyu ba pare, dañ leen di sotti ca seen kaw ndox mu tàng moomu lañ leen di sotti, nga xam ne yusharu bihi ma fi butunihim. Bu ñu leen ko sottee ci seen kaw, day baxal di ruyal la nekk ca seen biir ya. Yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqaamiu min hadid. Bu ko defee nag, ñu doog leen a tiima ki bolde yoo xam ne nii moom lañ leen di duma. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dellu wax ne sarabiluhum min qatiraan. Yàlla nee na seeni yére Ñoom waa sawara, qatiraan la, goudron bu ñu baxal lay doon. Waaw, sarabiluhum min qatiraan. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu wér bu nekk ci Sahih Muslim, mu ne loolu jigéen ñi nañ ko déglu bu baax a baax, ndax lu ñuy def la. Nee na: annaihatu ida lam tatub qabla mawtiha tuqaamu yawma alqiyama wa alayha sirbalun min qatiraan wa dir'un min jarab. Nee na ki nga xam ne dafay jooy, bu ñu waxee jooy nag mooy jooy gu ànd ak baat, waaye waxuñu ne boo deelee doo jooy. Xol bi mën naa jooy, bët yi mën naa génne rangooñ, loolu aayul. Waaye la aay nag mooy di yéeg, di jooy ca kaw, di jooy ca kaw. Loola day, nee na jigéen ñoo koy gën a faral a def. Moo tax fii mu wax ne jigéen jiy def loolu, waaye góor gee itam dugg na ci àtte bi. Bu ñu demee ci loo xam ne nii, bu ñu demee ci àtte boo xam ne nii jigéen a koy gën a def, la ca ëpp dañuy nasa, bu ñuy yaxal, dañuy yaxal jigéen, góor dugg ca. Waaw. Waaye bu ñu demee ci loo xam ne nii góor a koy gën a def, dañuy yaxal góor, bu ko defee jigéen dugg ca. Waaw, wala boog ñu jëkk a tudd góor. Waaw. Azzaaniyatu wa zaani, dañoo jëkk a yaxal jigéen ndax moo ëpp lu muy def sax njaaloo, doog a wax wa zaani. Waaye wa saariqu wa saariqatu, sàcc, ñi koy gën a def, góor a koy gën a def, moo tax ñu jëkk a tudd góor, wa saariqu wa saariqa. Fii mu ne góor, jigéen joo xam ne nii day jooy ca kaw di yuuxu ak xeeti jooyin yépp, tuqaamu yawmal qiyaama, danañ ko dekkal yawmal qiyaama, wa alayha sirbalun min qatiraan, mbubb moo xam ne nii goudron bu ñu baxal lay doon. Waaw. Wa dir'in min jarab, bu ko defee yaram moom yépp nag day kurabët ba mel ne mbubbum koŋ moo xam ne nii da koo sol, boo koy xool. Waaw, xam ngeen ni giréem gu kurabët, qatiraan lañ koy defal goudron, defal ko ko ci yaram yi. Moom itam jigéen jooju noonu lañ koy def. Kon loolu mooy seeni col. Yal nañu Yàlla musal ba yooyu naan ak yooyu lekk ak yooyu colaay dañ koy umpule ba faw, wala boog dañuy seen ñañ koy def, ñun fekk ca ña nga ca suni alal araiki yanzuruun hal thuwiba al kuffaaru ma kaanu yafaluun. Waaw, yal nañu Yàlla boole ca ñooñee nga xam ne dañoo toog ca seeni chaise ca àjjana di xool hal thuwiba al kuffaaru ma kaanu yafaluun, ndax yéefar yi fay nañ leen lañ daa def fii ci àdduna. Tomb ñeenteel bi mooy seeni lal, seeni lal ak seeni malaan, ñoom waa sawara. Loolu Alxuraan moo ci tontu ne lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim xawaash. Nee na waa sawara lañ leen lalal ci sawara, lañ leen daggal ay luñ leen lalal, seeni lal ci sawara la. Lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim xawaash, min jahannama ba tey. Waaw, ñu jox leen itam ay malaan loo xam ne da leen a muur, la leen muur lépp sawara la. Dellu wax ne lahum min fawqihim zulalun min annaar wa min taxtihim zulal. Day nee na Yàlla nee na sa seen kaw daa mel ne ay niir, niiri sawara ñoo tegu ci seen kaw. Wa min taxtihim zulal, ci suuf itam mel ne ay parasol buñ leen tiimale, waaye nag teg ko ci seen kaw. Ca lañu moo leen tiim, moo nekk ci seen suuf. Yawma yaxshaahum alazabu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Yàlla nee na waa sawara, mbugal ma du leen jóge ci suuf rek de, wala ci kaw rek de, waaye day jóge ci kaw, jóge ci suuf. Waaw. Kon loolu mooy seeni lal ak seeni malaan. Boo demoon nag ci seeni takkaay, ay jéng rek la. Waaw, al asfaat. Waaw, wa taral mujrimina yawma idin muqarranina fil asfaat. Dañ leen di lëkkale ci ay jéng. Waaw, loola mooy seeni takkaay. Yal nañ ci Yàlla musal. Kon comme niñ ko waxee woon, foofi la ñuy yemale melal gi ñu doon melal sawara ak waa sawara.
Ñu fas yéene bu ñu dellusee ñu xool nag kër gu metti googu nan la nit di mën a def nag ba mucc ca, ci yoon ya ñu war a mën a jaar ngir mucc ca, jar naa xam lool. Bu danañ ci dellu si insha Allah ci yeneen xutba. Waaye liñ leen waxoon itam ne aji dugg ji sawara bokk na ca lay yokk mbugalam, xam gu mu xam ne bu deful woon, bu melul woon nii mu mel, àjjana la jëm. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: laa yadxulu naara ahadun illa uriya maqaadahu min aljanna law ahsan li yakuna alayhi xasra. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn du dugg sawara lu dul ne dañ koo won palaasam ca àjjana. Bu fekkonte ne defoon na lu baax, ñu ne ko sa place nga ne fee moo doon sa place. Bu fekkonte ne liñ la doon digal def nga ko, bu fekkonte ne liñ la doon tere bàyyi nga ko, fee moo doon sa place. Nee na ñu wax ko loolu nag, ñu won ko place boobu ngir mu nekk ak pertaange ak réccu goo xam ne nii dana ko réccu ca bis boobu. Yàlla na nu Yàlla defal ak dégg ak topp. Allahumma inna nasaluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa nauzu bika min annaari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma inna nasaluka aljanna, allahumma inna nasaluka aljannata wa nauzu bika min annaar. Allahumma adxilna aljannata wa ajirna min annaar. Allahumma adxilna aljannata wa ajirna min annaar. Allahumma adxilna aljannata wa ajirna min annaar. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV.